Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina seen chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal àq, di leen baalal xaq, di leen ñaanal jàmm ak tawféex ak saadatu daara ni di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, di leen ziyaara ci ajuma ji, di leen wax aljumaa mubaaraka. Mbokk mi, yow mi may laaj, naa la jox aw yoon wa man di liggéey ci musallas. Musallas nag ñuy tudde musallas Ghazali, bari na ay yoon, musallas kunti yi, waaye danaa la wax lu tax ñu tudde ko musallas Ghazali. Xam nga ni imaam Ghazali ñu tudde ko al xujjatul islaam, xam ne mooy layu diine ji. Yàlla da ko defal ak fathu bu baax a baax ci ñuy tudde lasaraar, ba am jagleel guñ ko jagleel ci musallas, ndax dëgg la sosu ko sax, waaye da ca am aw yoon woo xam ne moo ko génne, moo tax ñu koy dàkkantele musallas Ghazali. Yoon woowu nag ñu ko koy dàkkantele, moom mi ngi ko génne ci 10 araf yi, te mooy kaaha ya ayn saad hamim sin qaaf. Mu làmboo nag ay aaya yoo xam ne aaya yu yéema la, xam ne mën nga ne boo ko liggéeyee mën na ni liggéey nga musallas, te doo ko jaar ci comme ni ñu ko xamee ci musallas di wàcc lim yi di ko sikar. Ndax xam nga ne musallas Ghazali, kaaf gi muy kaaf ak yaa ayn saad gi ak xaa gi ak yaa gi ak ayn ak saad gi, maanaam 10 araf yi nga xam ne yaari araf moo ci baamu, muy ayn gi. Kon boo ko ci génne rek day daal di nekk juróom araf, juróom-ñeenti araf mu jàpp musallas Ghazali. Ndax booy xool alif gi muy batadun zahjun waaxun, nga xam ne loolu mooy taw, mooy tabu bi, batadun zahjun waaxun. Mu làmboo araf yi nga xam ne yi zawjiya yi fard la, comme baduhu ngay faral di ko dégg, mooy xuruf yi nga xam ne zawj la, mooy pair. Ajhazatun mooy xuruf yi ngay faral di dégg, moom moo ñu tudde impair, nga xam ne al fardu la. Alif googu nag mi ngi ko jële ci yaa gi, yaaw kaha yaa saad gi, ci la génn alif gi. Baa gi mi ngi ko génn ci kaaf gi, ndax baa boo ci wàññi 18, 18, ñaar ci des. Jiim gi mi ngi ko génn ci xaaf gi, ndax mooy ñetteelu maratib ci booy wàññi ci xuruful hijaa yi. Daal gi mi ngi ko jële ci miim, ginnaaw miim boo ko juróom-ñeent boo ko darbo muy juróom-ñeent bunti musallas yi, boo ko darbo ñeent yoon dana jox 36 moins 40 mu des 4. Waaw gi kazalika mi ngi ko jële ci siin gi. Ra zayin gi mi ngi ko jële ci ayn gi. Xaa gi soppi ko wut. Taa gi mi ngi ko jële ci saad, ndax ñaari adad moo am, adadu sharqi ak adadul garbi. Saad bu dee adadul garbi 90 la, moom lañ jële ci saad gi, ndax boo jëlee 9 9 multiplié par 9 dana jox 81, mooy 90 mu des 9 muy taa gi. Waaye lu ma bëgg a indi rek mooy dafa am juróomi laaya yoo xam ne mooy laaya yi dëgg-dëgg baatin musallas, Xam ne mën nga koy jaare ci laay yooyu, aajo boo am di ko ci liggéey te du jar ngay tëgg musallas. Juróomi laaya yooyu nag mooy yi ma lay bëgg a wax. Bu njëkk bi mooy kama in anzalnaahu min as-samaa'i fa asbaha hashiman tazuruhu riyaax. Nga xam ne booy xool tàmbali gi, mi ngi tàmbalee ci keefu kaa yaa ayn saad gi. Boo xoolee araf wa mujj muy xaal lonk gi di jàpp xaaw xaamim asin xaaf. Boo ñëwee ca ñaareelu laay bi moom it, boo seetloo huwa allahu allazi la ilaha illa huwa ba ci arrahmaan rahim ji, araf bam tàmbalee muy xaa kubéer gi di jàpp xaawu keef muy xaawu kaa yaa ayn saad gi. Boo ñëwee ci mujjantal gi muy jàpp miim gi ñëw ci miimu xaamim gi. Boo ñëwee ci ñetteelu laay ba muy yawmal azifatu izil qulubu ladal xanaajir kaazimiina maa lizaalimiina min xamiimin wala shafii. Boo ñëwee ci ñeenteelu laay ba muy alimat nafsun maa axdarat fala uqsimu bil xunnasil jawaaril kunnasi wal layli iza asasa wa subhi iza tanafasa. Boo ñëwee ci juróomi laay ji mooy saad wal quraan zi zikri balil lazina kafaru fi izzatin wa shiqaaq. Maanaa ci tënk daal, juróomi laaye yi araf wam tàmbalee mooy araf yam tàmbalee mooy kaaha yaa ayn saad. Boo seetloo bu baax li ma la wax, boo ñëwee ba tey ci juróomi laay, araf yam mujje boo ko xoolee mooy xaamim asin xaaf gi. Juróomi laaya yi nag laaya yu gaaw la ci faj aajo ak aajo bu mën a doon ak yitte bu mën a doon. Bu la neexee nga liggéey ko ci limu 45 muy ñetti dilon, ndax booy xool musallas dilon boo wàccee rek 15 la lay jox. Boo ko multiplier par 3 mu jox na 45 di aadama di ñetti xawa. Bu la neexee nag nga multiplier waat ko par juróom-ñeent mu jàpp juróom-ñeenti bunt yi musallas muy 135. Am nañu ko koy liggéey muy hija ba tey, moom it lim bu am doole la ci. Neex nga liggéey ko 135 mu jàpp limum hija. Bu la neexee nga liggéey ko ci 45. Ni nga koy liggéeyee nag ci waxtu julli juróom yi la. Ci waxtu julli juróom nga koy liggéey. Waxtu woo jullee ba noppi def ko lim boobu, ñaan sa aajo ba muy 3 fan wala ba muy 9 fan. Incha Allah danga gis lu leer ci sa mbir moomu ngay sàkku. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey jii. Di lay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li ko.